Bismillahi, barke Seexul Xadim. Bu ma faatoo, bu kenn ñëw di ma jooyal. Nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Bu ma faatoo, bu kenn ñëw di ma jooyal. Nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Sama bàkkaar yi moytu leen di ma jóoral. Aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal. Du ko ñuy nax, bu leen fa ñëw di ma sellal. Li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul. Bu ma sellal wallahi ñaana ma dàqal. Ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal. Di la tuubal di baalu, bul ma ko jàppal. La ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul. Lu ma neexoon raji mi rekk ma xiirtal. Ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal. Di lu baax tuddu tur wi tif li ma àndal. Baña sàlloo di dëng mu mel ni ku jeexal. Sunu buur bi nu moom ku neex ko de lay jël. Ñi fi aw jàll ñépp a gën ma bu leen jël. Fani fan def ci man ni àdduna jeexul. Bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal. Sama teewaay ci dun bi kon bu ñu yàggal. Bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal. Sama teewaay ci dun bi kon bu ñu yàggal. Bu nu booloo gannaaw bu jàll na yellul. Ku ne toogaat di xaar xanaa ku liggéeyul. Nanu dooraat liggéey yi tey bañ a yàggal. Ne ku faatoon la des ci moom di ko ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faw da ngeen jël. Vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. Di ma seereel yi teg yeneen yamu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faw da ngeen jël. Vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. Di ma seereel yi teg yeneen yamu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal.